Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di teewlu xikma bi, Yàlla defal ñu tawfiix. Xikma tey bii dëppoog bisub gàmm, te ku ne xam na ne gàmm mooy feeñu gën ji li Yàlla bind, di feeñu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon xikma bi ñoo ngi koy def àddiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te di ñaan Yàlla bépp xaraf boo xam ne jàll na ci audio bi, Yàlla na ko sama boroom def ay lim yu takku ci salaatu ak salaamu, jotaleel ñu ko sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci xikma tey bi nag muy njariñal julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonante bi kat, Yàlla daf cee def tawfiix yu baree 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 bare. Xam nga ne jullik farata wala jullik sunna gi nga xam ne mooy ay kàbbar ak ay rukkoo ay sujjóot, kooku faaw nga am njàpp doo koo mën a def, wala soo wéree nga taxaw, wala yu ni mel ak jubli penku. Bu dee julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom, mën ngaa bañ a jubli penku def ko, mën ngaa taxaw wala nga toog wala nga tëdd nga def ko, mën ngaa bañ a yor njàpp yi def ko, te terewul da nga cay am tuyaaba ju rëy. Kon loolu rek ab xikma la. Bokk na ci njariñ yi ci nekk, képp koo xam ne yaa ngi koy def, na la wóor ne yaa ngi jëf-jëf joo xam ne Yàlla ci boppam da koy jëf, ay malaayikaam dañ koy jëf, te loolu mooy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci ay njariñam it muy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam day dugg ci li nga xam ne mooy buntu dikr. Dikr mooy di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di ko wéetal, di ko màggal ci sab xol. Bokk na ci ay njariñam, ci ay xikmaam, mooy képp kuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu day wane ca moom, ca jëmm ja, ne kookee ab tab la. Ab tab mooy koo xam ne nayut, te ku nekk xam na ne nay day waral mbokk yi bañ la, ba noppi sa jikko ñaaw, ba noppi Yàlla jépp la, te ku Yàlla jéppi, wala iyaas billah, mu dem safara. Waaye tab ay safaanam lay def. Mbokk yi dinañ la bëgg, Yàlla dina la bëgg, ba noppi it dana waral ci yow gaaw a dugg àjjana suñu borom, insha allahu taala. Kon ku nay dëgg-dëgg mooy koo xam ne dafa dégg ñu tudd Seydina Muhammad mu bañ a julli ci moom. Borom bi subhaanahu wa taala nag moo ne nañu gëm Yàlla akub yonenteem, te di màggal yonente bi, tey di ko wekk, di ko wormaal, tey def li nga xam ne moo di tasbiix waxtu wu ne. Bokk na ci li nga xam ne mooy xikmaa yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy gépp ñaan goo ñaan bëgg Yàlla defal la ko, soo ko tëjee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla bu la defalee loolee daf cay bindaale barke. Bokk na ci njariñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy képp koo xam ne julli na ci moom, julli googee Yàlla dana ko jëlee ci aji julli ja, daa di koy tàbbal ci ruux ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonente bi moo ne amul kenn kuy julli ci man lu dul ne Yàlla dekkil na ma, jox ma ak julleem. Te ku julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi dana la fay julli gi nga julli ci moom. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit nee na képp koo xam ne julli na ci moom benn julli, Yàlla dana julli ci moom 10 julli, ba noppi wëlbati ko faral ko 10 daraja, waaye yëkkatil ko 10 daraja. Moo taxit bokk na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a yey ci man ci nit ñi ëllëg yowmal xiyaam mooy ki ëpp li nga xam ne moom lay julli ci man sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ay njariñam àdduna ak àllaaxira muy baril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax nga yeyoo lool am ram moom ëllëg yowmal xiyaam. Te it day tax Yàlla jéggal la say bàkkaar, te day waral tamit li ñuy wax ijaaba, mooy boo ñaanee Yàlla nangu ko.
Moo tax mu ne woon bis bi gën ci bis yi bokk na ci bisub àjjuma. Ci lañ bindee suñu maam Aadama, ci lañ jëlee ak ruuxam, ci la li nga xamee ne nafxa muy wal baft bi ca lay xewee, li nga xam ne mooy saayqa di ngelaw li ci lu tàng li ca lay xewee. Kon boog bisub àjjuma boobee na ngeen ca bari lu ngeen di julli ci man, ndax julli gi ngeen di julli ci man kat dañ ma koy gaaralal. Julli gi ci gën nag mooy salaatu ibrahimiya bi nga xam ne kuy taaya ba ca njeexantal ga moom ngay wax, muy allahuma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad ba yegg ca fil aalamina innaka xamidun majid, te bari na ay tëggin. Kon ñoo ngi wax allahuma salli wa sallim wa baarik alayhi bi adadi ma fiha min xurufin aw niqaatin aw kalimaatin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.